Alors Malick, comme nañ koy defee nag suba su nekk, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur ci xëtam bu njëkk mi ngi ñëw ci soxna Aïda Diallo, seq ak moom waxtaan bu yaatu. Ñëw na ci axe prioritaire de sa vision, maanaam ni mu gisee ak itamit jigéen ban place la war a am, engagement politique am nga xam ni wuti ci ab poste. Cheikh Béthio nee na libéré na leen ci bépp complexe. Prise de parole ba mu def ca Congo ak xalaat bi nga xam ne xalaat na ko ki fi nekkoon borom këram di Cheikh Béthio Thioune. Ñu ñëw ci Noël, espérance, réconciliation et vivre ensemble. Message bu fort moom la église bi délivré. Immigration clandestine, 12 ñàkk seen bakkan, 100 gisuñu leen boobu ba léegi. Drame de Ngasobil dellusiwaat na ci. Nabou Leye, raison d'un retour à la case prison, lu tax ñu delloowaat ko ca kaso ba? Moom nag déglu nañ ko dans le fond. Moom Nabou nag weddi na ba tëdd, nee na man duma ci lenn, xawma kan moo rey, reyuma, reyluwuma. Ñu ñëw ci leneen muy wàllu tàggat yaram, confidence choc de la génération 2002. Ñi ngi indi ay CD ci Pape Thiaw. Alassane Ndour nee na bind moom moo ko fi dàqoon, waaye tamit ku mënoon a kaf la, waaye tamit ci joueur la bu nga xam ni kenn la woon ci terrain bi. Kalilou Fadiga daal di xamle ni moom nag ni mu gisee Pape Thiaw di ko doxalee am na médecine ci biir management am. Ñu ñëw ci gestion de la fièvre de la vallée du Rift, mu mel ni daal am na ay failles majeures ci ni nga xam ni noonu lañ ko doxalee. Église bi mi ngi woote juboo ak booloo, bokk ndey bokk baay. Chavirement d'une pirogue à Joal, 12 ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu interpellé ci ñu bëree bëri. Ñu ñëw ci Le Quotidien. Le Quotidien, Casamance, tournée économique, Diomaye, soldat équipé pour la paix. Mu mel ni président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàmm Casamance def na ci jéego yu am solo. Gis nga ko ni soldat si dar ko moom nag chef des armées rendre na hommage bu baax ñoom soldats yi ci sacrifice yu bëri yi nga xam ne def nañu ko ngir jàmm am foofee ca Casamance. Le pari de la transformation du grenier du Sénégal en pôle industriel, moom nag xam ne leen nañu foofee Casamance dinañ ko def mu nekk sëlëbu yoonu koom-koomu Sénégal, ndax foofee la fa nekk bëri na. Homélie de Noël, Monseigneur André Gueye prêche la réconciliation nationale. Nee na daal nañu fexe ba ñëpp booloo, ñu tàppe xol yi. Drame à l'immigration clandestine irrégulière, benn pirogue chaviré na fële ca large de Joal, 37 repêché nañ leen, 200 passagers ñoom ñoo nekkoon ci biir. Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci messe solennelle de Noël à la cathédrale de Dakar. Monseigneur André Gueye mi ngi woote conscience yi. Moom l'archevêque de Dakar def na homélie bu am doole ci diggante ngëm-ngëm vivante et interpellation sociale directe, maanaam wax ak askan bi directement, di exhorter nag ñu am yaakaar, waaye tamit ñu am jàmm ak li nga xam ni moom moo di crédibilité. Ñu ñëw ci Libération, Barça wala Barsaq, révélation sur la nouvelle tragédie au large de Joal. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di foofee, ginnaaw bi ñu yegsee Foundiougne, lu mat 200 candidats yéeg nañu ci li nga xam ne moo di gaal gi. Gaal gi mujj suux, mu mel ni nag 32 passagers, dont 20 Sénégalais, 5 Gambiens, dont ñaari filles, 7 Guinéens de Conakry, 4 filles ak benn bébé. Ñoom jàpp retrouvé nañ leen, maanaam sauvé nañ leen. Ca Ndar, DNLT moom nag jàpp nañu ay candidats yu nga xam ne naroon nañoo jël lii di gaal gi départ fële ca Yaraax, Pikine ak Cité Ñax. 174 autres candidats itamit partis de la Gambie secourus au large de Dakar, ñoom dañ leen a daal di secourir, sauver leen, ndax ñi ngi woon ci ay jafe-jafe. Affaire Aziz Dabala Wali, juge sur la piste de meurtre sur commande. Mu mel ne daal rey la gu nga xam ne dañ koo commandé. Confronté à Nabou Leye dans le bureau du juge, ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Diaw moo waxoon ni moom moo rey, mi ngi continuer di accuser ñi nga xam ni mooy Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye. Contrôle judiciaire bu Nabou nag révoqué nañ ko, delloowaat ko ca kaso ba. Retour en détail ci révélation yooyu yëpp, bu ngeen jëlee journal bi di ngeen ko xam. Ñu ñëw ci leneen muy Tribune yéenekaay, exécutif et législatif ci wàllu pëccëxoo la ñu nekk. Mu mel ni daal cafouillage am na au sommet de l'État. Conseil des ministres bi ñu waroon am amal tey ji lañ koy amal ci àjjuma ji. Bureau Assemblée nationale convoqué nañ ko ci benn réunion lundi prochain pour rek adoption d'une loi des finances rectificative au plus tard le 31 décembre. Mode fast track daal moom la ñu fa ràññee. Ñu daal di ñëw ci souscription emprunt obligataire, la quête des 400 milliards Prolongé à ce jour. Mu mel ni daal, mu mel ni signe de fébrilité ci marché régional bi ngir dajale xaalis boobu xaw na jafe. Monseigneur André Gueye appel ci li nga xam ni moo di réconciliation. 150 candidats à l'immigration introuvable, 12 morts ak 31 rescapés. Diomaye Pastef, loolu ci la Walf Quotidien xëy. Mu mel ni daal ña ngay gën di tàqaliko. Grosse colère de Pastef ginnaaw bi nga xamee ni gis nañu siège coalition présidentielle ñu defar ko ni ca dàng photo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Astuce du couple Diomaye Mimi, ñoom nag mel na ni daal ñi ngi teg seeni pion. Moussa Diaw, enseignant en sciences politiques, nee na Diomaye fi mu nekk nii affranchir na ci hégémonie Pastef et de son président. Mu mel ni daal moom jël na yoonu boppam. Idrissa Gana Gueye ci wàllu football, mu mel ni mooy courroie de transmission bu gaynde yi, 127 sélections, 23 matchs de CAN depuis 2015. Mu mel ni témoignage bu Salif Diallo, ancien formateur ca Jàmbaar. Ñu ñëw ci Les Échos yéenekaay. Mort de Bintou Gueye d'une balle dans la tête ca Kër Mbay Fall, mooy ki nga xam ni jëkkëram moo ko dóor bal. Mu mel ni nag jëkkër ja, ñaari waajuram ak benn xaritam déféré nañu leen ginnaaw crime boobu. Choc Sénégal RDC, le clash avant le match. Mu mel ni réseaux sociaux yi mi ngi mel ni tulleeg man li diggante sénégalais yi ak waa République démocratique bu Congo. Ñu ñëw ci L'As yéenekaay. Paix, route, relance, loolu mooy plan Diomaye pour la Casamance, maanaam jàmm ak tëli ak li nga xam ne moom mooy ci wàllu koom-koom ñu relancer parti boobu. 12 morts ci naufrage Joola, Nabou Leye delloo nañ ko kaso ba. Féminicide yi nag, discrimination, état bi interpellé nañ ko ci. Vox Populi mi ngi ñëw ci Khadija Mahécor Diouf. Mu mel ni daal mi ngi wax lu tàng jër jëmale ko ci li nga xam ne moo di patriote yi. Nee na nag nañu déterminé wu, ndax fi mu nekk nii luy jot jot na, dëgg jot na. Diomaye président nag moom mi ngi continuer di poser ay jalons. Ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na mi ngi jógee Casamance ak conviction bu leer nañ: jàmm, développement, dignité. Loolu war nañu ko def, daal di ànd ñun ñëpp dem. Au moins 12 morts déplorés dans une pirogue de 200 clandestins. Loolu niki démb lañ ko daal di ràññee. Boubacar Sarr Locotte ci choc Sénégal RDC, mu ne loolu mën na nekk finalu groupe bi pour la qualification au deuxième tour. Source A mi ngi ñëw ba tey ci naufrage bi, veille de Noël macabre, maanaam veille de Noël bu nga xam ne daal ay faatu lañ ci ràññee, muy 12 morts ci naufrage d'une pirogue transportant 200 candidats à l'émigration clandestine. Mu mel ni investissement la bu toll ci 4,5 milliards de francs CFA. À ses côtés, 12 cercueils, 30 rescapés ont atterri à la plage de Ngazobil. Le chef de l'État mi ngi woote ci responsabilité collective des autorités ngir ñu daal di dakkal lu ni mel. Ablaye Seydou Sow moom nag mi ngi jàpp confiance ci deuxième sortie des Lions face aux Léopards. Nee na incha Allah dinañu am ñaareelu ndam. Ci loolu sax la ñuy jeexale, muy Sénégal RDC. Record dellusi na ci Ismaël Jacob wala Pape Malick Diouf, kan moo ci départ? Loolu nag Pape Thiaw moo xam, ndax ki nga xam ne mooy Jakobs wane na match bu rëy, te Pape Malick Diouf mii moo nekkoon titulaire, suspension moo tax démarré wul. Waaye li kii wane, ndax di nga ko génn dugal kële. Loolu nag ñu ngi bàyyi Pape Thiaw ak cëgal guyam. CAN 2025 ba léegi, 11 types, première journée, Jackson ak Gana récompensé nañ leen, ndax ñoom bokk nañu ci ñi gën a xereñ. Cheikh Tidiane Sabaly, attaquant excentré, muy gone googu nga xam ne day déborder di centré, gars yi di dugal, nee na man ma nekk ci banc bi wala ma nekk ci biir, li ma war a def saa yu ma duggee dinaa ko def. Chérif Ndiaye amoon nañu jaaxle ci moom, waaye tubaarkàlla macha Allah, démb entraîné na, gaañu bi taxu ko daal di ñàkk place am wala mu toog bañ a entraîné.
Merci beaucoup. Bonne chance au Lion, inchallah. Suba danañu rek daal di supporter seen digg ak RDC lay doon. Merci beaucoup Malika. Ci kanam danañu ñëw ak la une de Record et de l'Observateur.